بسم الله الرحمن الرحيم.
Bi baa i bismillahi yaa rahmaanu ayaa rahiimu baru yaa dayyaanu. Noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan, Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan, te mu saxal nu ci siraatal mustaqim, nuy jaamu rabbul harshi daa iman mu diim, tam dëgëral tawhiid yi husnul xaatima, nañ nu ko may faww bi jeehi Fatima. Shahru siyaami lañu wàcce alxuraan, ñépp ci war di jàng saare alxuraan. Nan yeesalaat njébbal yi ngir Seex Bamba fii zaahirin wa baatinin yaaram ba, te teralal ko weer wi màggalal ko ko jëme ci.
Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ak Daara J TV Touba Sam, da ngay dem si YouTube bi nga bind Daara J TV Touba Sam, bës recherche boobu. Bu ko defee nag, boo gisee nga abonné wu te bës cloche boobu, moo tax vidéo bu ñu dugal si biir nga mën koo am.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi alxuril mayamin wa man yattabaahum bi ihsaanin ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu nu santee sunu borom subhanahu wa taala, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa ibn Cheikh Mamadul Basir, yàlla na sunu borom subhanahu wa taala guddal fanam teg ak wéram, bali bëgg liggéey sëriñ bi mu def ko ni mu ko bëggee si barkeb Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim. Ñi ngi sant ñi nga xam ne ñoo baaxoo topp jotaay bii di Yóbbalu Koor teeme si Daara J TV, di sant ki nga xam si ne moom lañu waroon ànd ak muy sëriñ Alxaaj Jaw, te Yàlla dogal mu am gànt ba ñëwut. Comme ni nga xam ne lañ ko tàmbalee woon si fan yi ñu génn, téereb Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim bi nga xam ne moom lañ tuddee Silkul Jawaahir, si lañ doon def ay bind ngir rek ñu mën see jariñu bu baax. Tey ñu ñëw si nettali boo xam ne sëriñ bi indi na ko si tam, doon nettali boo xam ne day baax rek ñu teewloo ko ak xel, taataan ko bu baax maam, ndax nettali la boo xam ne nettali bu yéeme yéeme la, nettali bu doy waar la, nettali boo xam ne mën nañ cee jàngate ne kenn du rëy si anam benn bu mu mën di doon, te fekk na sunu borom sàkkul lu la gën a rëy te xamoo ko. Mu doon nettali boo xam ne danañ xam ne sunu borom képp moo màgg, ku dul moom rek màggoo, kenn mënta màgg màggulu si benn anam, kenn warta màgg màggulu it si kanam sunu borom subhanahu wa taala. Kon nettali boobu tey si la ñuy ñëw incha allahu rabbi. Sëriñ bi dafa indi si téere boo xam ne nee nañu ci xibaar yi bi nga xamee ne sunu borom subhanahu wa taala tudd na màggu aras, aras daa yëg ak màgg ci boppam, jàpp ne sunu borom bindul ku ko gën a màgg moom aras. Bi mu yëg ak màgg ci boppam, jàpp na sunu borom bindul ku ko gën a màgg, sunu borom bind jaan joo xam ne dafa tudd Tayxaan. Tayxaan wër aras juróom-ñaari yoon, am na ñu ne 1000 yoon la ko wër. Bi mu ko wëree ba noppi, jal bu rëy des na ci moom, moom jaan jooju di Tayxaan. Bi loolu amee, ñu wax ne amul benn bis bu set te aras musluwul ci moom 40 yoon ngir ragal mu wan na ko moom jaan jooju di Tayxaan. Kon aras xam na ne jaan jooju day mel ni moo ko gën a rëy. Nee nañu it am na lu mat 600,000 kanam, kanam gu nekk toll na ni àdduna, te mën naa war na aras 4000 yoon, mën na ko wër aras, mën naa wër aras 4000 yoon moom jaan jooju Tayxaan. Mu ne amul benn bis te aras musluwul ñaan, musluwul jaan ji ngir ragal mu wan ko moom aras. Ab boppam ci wurusu duru wu weex la jóge, aw yaramam ci wurus la jóge, kenn xamul na mu toll ku dul sunu Borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ko bind. Am na 4000 laaf ci xeeti wurus, te dañuy sàbbaal sunu Borom subhanahu wa taala. Wenn donq wi nekk ci ay laafam am na malaaka mu fa taxaw yor xeeju wurus di sàbbaal sunu Borom subhanahu wa taala. Jaan ji bu sàbbaalee ak sàbbaalam day not malaaka yi alayhim salaam. Bu ubbee gémmiñam dana mën a wann asamaan yi. Am na itam yeneen yu yéeme yu nekk ci moom yu dul yi nga xam ne tudd na ko. Boobee la aras nag daal di dal. Moom jaan jooju nag mu daal di yëg ci boppam ne sunu borom bindul koo gën a màgg. Ba mu génnee di dox yam ci jaan ju tudd lam-lam muy nelaw. Bi mu yemee ci jaan ji nga xam ne moo tudd lam-lam di nelaw, mu jaar ci gémmiñam génne ci bakkanam, te jaan jooju yëg ko ngir ak rëyam moom it.
Jaan jooju di lam-lam ba mu yeewoo ba malaaka yi xibaar ko ko, mu topp ko doxub 500 at ngir bëgg koo jot ba def ko benn lump, waaye suñu borom da ko jotu ko. Moom lam-lam moom yi mu delluwaat fa mu nekkoon, daal di wax ci boppam, njortu ma ne sunu borom bind na koo xam ne moo ma ëpp. Sunu borom sànni aw mar moom jaan jooju di lam-lam, mu dikk ci géej gi, géej gi nga xam ne moo tudd almahbub, ngir naan fa. Am mbottu génne ca biir géej ga wann ko, wann moom lam-lam moom yi. Moom mbott mi daal ne maa ngi sant sunu borom subhanahu wa taala mi ma wërsëgal benn tibb ci randaay. Mbott moom yi marxoom la tudd. Bi li amee mu daal di yëg ak rëy ci boppam, géej gi ne ko dalal, yow ak li nekk ci sa biir lépp yéene gi ci man. Bu loolu daganoon kenn wax ko, kon man mi maa koy wax. Sunu borom daal di digal am malaaka mu wat boppam. Bi mu watee boppam mu ne ko nag ana ndox mi may raxas sama bopp yow sama borom? Mu ne ko demal ca géej googu tudd Mahbub. Mu dikk, bi mu dikkee ci géej gi dugal ñaari loxoom ci géej gi def ko ci boppam, géej ga jeex, benn xaaju bopp bi tooy ba ca des tooyul. Moom malaaka moom yi mu daal di yëg am ak màgg ci boppam, jàpp na sunu borom bindul lu ko gën a màgg moom it gën ko rëy. Malaaka mi mi ngi tudd Salfax Yaayil. Ba muy dellu dajeeg malaaka moo xam ne dafa taxaw tudd Abda Yaayil. Mu ne ko foo jugee? Mu ne ko saa borom moo ma digaloon ma wat sama bopp. Ba ma demee ca Mahbub di géej googu tooyal sama bopp, ba ma tànqee géej gi jeex te sama bopp benn xaaj bi tooyul. Abda Yaayil ne ko danga aajowoo ndox moo raxas sa bopp. Mu ne ko waaw. Abda Yaayil tufli ko ci boppam, def ci ak géej gu rëy ba mu nuur ca biir la ca des ca ndox ma wuti kaw tol ni doxub 500 at. Moom malaaka moomee Abda Yaayil nag daa di sàbbal sunu borom, daa ne maa ngi tudd seetlu Yàlla mi nga xam ne lépp lu màgg day tuuti ci ak màggam, maa ngi koy sorale lépp lu yelul ci moom. Tudd naa seetlu Yàlla mi noppi mbindeef yépp ci dee, te moom day dund te du dee mukk. Tudd naa seetlu sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne kenn la koo xam ne jurul kenn te kenn juru ko, amul nawle, ñépp ci moom lañu jublu ci seeni xaaju. Sunu borom nee na sunu borom daal nii la mel, ku dul moom melul nii. Sunu borom daal di wax Abda Yaayil, wax nga dëgg, noonu laa mel. Kon nettali boobu moom lañ leen andi woon. Kon bu ko defee ñu seetaan publicité te ñëw si ñaareelu xaaj waxtaan bi incha allah rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal, mbokki Touba, rawatina mbokki Sam Buqaatul Mubaraka. Mani seen coono jeex na bis nëkkate, ndax Maxari borom daara ji sonorisation indil na leen bépp matériel boo leen daan aajowoo ci bépp programme boo leen munti am, lu ci mel ni cant wala màggal wala daayira wala sax ngon wala bépp programme mu diine boo leen munti am rek, boo contacté Maxari dana la ko animel ba mu neex lool ba jéggi de. Mbokk yi, nee naa leen Maxari mu ngi nekk ci Touba Sam marché bu bees, di ndaw lu xarañ ci liggéeyam ba noppi boole ca ak laabirte lool. Numéro téléphone:
77 465 28 80 wala nga def 76 465 28 80.
Daw leen seeti daara ji sonorisation ci bépp programme boo leen munti am. Daara ji sonorisation mooy ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ak Daara J TV Touba Sam, da ngay dem si YouTube bi nga bind Daara J TV Touba Sam, bës recherche boobu. Bu ko defee nag boo gisee nga abonné wu te bës cloche boobu, moo tax vidéo bu ñu dugal si biir nga mën koo am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokk yi, ñoo nañ ci ñaareelu xaaj jotaay bi si naafila nga xam ne ñu ngi koy jële si Xuratul Ayni. Ñoo si guddik 28. Sëriñ Tuubaa wax ne ku ci julli ñeent rakka, rakka bu ñu nga jàng ci Faatiha benn yoon, jàng ci Watiini ak Qul yaa al-kaafiruun ak Lixlaas lu ci nekk juróomi yoon. Bu noppee mu jéggulu sunu borom subhaanahu wa taala lu mu mën, dees na ko jéggal bàkkaar mi njëkk ak bàkkaar mi mujj. Kon loolu moo doonoon naafila gi. Di sant di gërëm ñi nga xam ne ñooy topp jotaay bi yëpp.
Di sant ñi nga xam ñoo nekk ci ginnaaw, sëriñ Maxari, sëriñ Pam Ndiaye, sëriñ Alhaji Jaw mi waroon teew te teewut. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na suñu Borom subhanahu wa taala mottali seen yéene ci daara ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Muy Tawfekh ju rëy, kenn xamul fu mu yem.
Ak Daara J TV Touba Sam, da ngay dem si YouTube bi nga bind Daara J TV Touba Sam, bës recherche boobu. Bu ko defee nag, boo gisee nga abonné wu te bës cloche boobu, moo tax vidéo bu ñu dugal si biir nga mën koo am.